Wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk ñu ngi sant suñu borom mii borom mbindaafoon yi, di ko sant cant gu yelloo ak màggaayam, di ko nangul kàttanam, sañ-sañam, mën-mënam ak nguuram. Te seet ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom, amul kuñ koy bokkaaleel, amul ndend, amul morom, amul maas. Di seet ne Muhammad jaamam la, ndawam la, di ñaan sunu borom mu julli sëlmal te barkeel ci moom, moom ak ay saxaabaam ak képp ku topp yoonam ba keroog bés penc. Gannaaw loolu mbokk yi, ñu dénk suñu bopp, leen dénk ragal borom bi, jëfe ay digleem, bàyyi ay tereem. Mbokk yi, al imaam Ahmad dafa solo ci téereem bi ñu tuddee az-zuhd, kitaabu zuhd, xadis bu am solo, a Cheikhul Albani wéral ko, lu ko jiitu a Cheikh Ahmad Shakir wéral ko. Yonent bi alayhi salaatu salaam mu ni képp ci yéen koo xam ni mën naa am jëf ju baax te nëbbu, kenn xamu ko ku dul moom ak Yàlla, mu ne jëf jooju ne ko def balaa mu fiy jóge. Képp koo xam ni mën naa jëf jëf ju baax ju nëbbu te feeñul, kenn xamu ko ku dul moom ak Yàlla, mu ne na ko def balaa mu fiy jóge. Mbokk yi, ndax kenn ku nekk ci ñun am na jëf ju baax ju nëbbu joo xam ni moom dong moo ko xam, mook Yàlla. Jëf jooju jan jëf la? Mu nekk jëf joo xam ni su dëggoo mën na laa fajal say soxla ci àdduna, mën naa doon sa sabab ci dugg li nga xam ne moom mooy àjjana. Jaamu Yàlla joo xam ni yaa ngi koy def te yow yaag Yàlla rek ko ko xam, siiwul, kenn xamu ko, du sa entourage, du sa famille, du say mbokk, siiwaloo ko, waxoo ko, nettali woo ko, yow rek yaa ko xam yaag Yàlla, te waxtu wi saa su jotee di nga ko def te siiwaloo ko, kenn xamu ko. Loola mën naa nekk jéggul Yàlla yooy def, istigfaar yu bari, te soo paree doo ñëw ci mbooloo mi naan leen man danaa def nangami astaghfirullah. Déedéet, doo ko wax, da nga koy def sa diggante ak Yàlla rek, yow rek yaa ko xam. Mën naa nekk ay jooy yooy jooy sa digganteeg Yàlla, sa xel dem ci Yàlla, màggaayu Yàlla, wala ay ñaawteef yoo def, jéggulu ko Yàlla, toog ci ruq te jooy, te boo génnee jooy doo ko nettali, wala sax doo wañe ne da nga doon jooy, kenn du ko xam. Da ngay fomp say bët ba mu set, mel ni nekkoo woon sax ci lu nuru ay jooy. Yàlla rek moo xam ni jooy nga, kenn xamu ko. Ndax loolu am nga ko mbokk? Ndax am nga sarax boo mës a saraxe, boo xam ni sarax bi yëg nga ne sarax bu sell la, waaye nëbb nga ko, mu nëbbu ba kenn xamu ko kurul yow ak Yàlla. Sa ndeyjoor bi saraxe, càmmoñ bi sax xamul ne saraxe na. Ndax am na diggante bu yàqu, nga jóg dem defar diggante bi ba pare, toogoo naan pourtant diw ak diw bu ñu xuloowee de man maa ko defaroon. Da nga koo defar seen diggante, jaamu ci Yàlla rek, wut ci Yàlla kese. Yàlla rek moo xam ni defar nga diggante bi, demoo wuroo di ko wax, te ba nga koy defee Yàlla rek a tax. Ndax am na julli yooyu julli, ay rakkaa yooyu def, moo xam ci guddi gi la, moo xam ci bëccëg bi la, kenn xamu ko ku dul yow ak Yàlla. Mbokk yi, ndax am nga jëf yu mel noonu? Mbokk mi, jëf ju baax ju nëbbu nga xam ne kenn xamu ko ku dul yow ak Yàlla kese. Suñu borom rek moom moo gis jëf ji, moom moo ko yëg, moom mooy ki nga xam ne moo la tiim bi nga koy def, moom Yàlla. Mbokk, jëf jooju kenn ku nekk ci jaam yi war ngaa am jëf ji mel noonu ci sa dund balaa nga fiy jóge. Na nekk ay rakkaa yooyu julli, na nekk ay woor yooyu woor, na nekk saraxe booy saraxe, na nekk aaya yooyu jàng, na nekk tudd Yàlla yooyu tudd, na nekk wàcc gooy wàcc téere Yàlla bi di ko jàng di ko jeexal, te doo toog naan bés bu nekk man damay wàcc nangam, weer wu nekk nangami yoon lay wàcc Alxuraan, weer wu nekk wala at bu nekk dinaa wàcc tant de fois di ko tudd. Déedéet, dee ko def te mu dox sa diggante ak Yàlla, mu doon sa xabi'a, sa jëf joo xam ne ju nëbb la, jëf ju baax sa diggante ak Yàlla. Loolu da lay jëriñ ci àdduna mbokk, waaye da lay jëriñ ci àllaaxira. Te loolu li muy wane mooy sa degré sellal, day wane ne yow ku sellal nga, ku am ixlaas nga. Say jëf, mën ngaa jëf-jëf yu baax ba pare téye ko te doo ko siiwal, doo ko nettali, doo ko wax. Waaye léeg-léeg seytaane mooy ne ci sa biir di daw, di la wax ne bala ngaa féex foog nga wone ko, foog nga wax ko, foog nga siiwal ko. Bu siiwee baaxatul, boo ko wonee baaxatul, sa digganteeg Yàlla la woon, na fa yem. Mbokk mi, bokk na ci mbokk yi jëf yu baax yooyu ñuy nettali, ñu tudd ci ay exemple ci ay gaa yu baax, ay góor Yàlla, ay nit ñu sell, ay nit ñu baax yoo xam ni amoon na ay jëf yu baax yuñ jëfoon mu nëbbatu woon seen diggante ak Yàlla. Jëf yu baax yooyu nekk sabab pour génne leen ci ay xat-xat. Jëf yu baax yooyu nekk jëf yoo xam ne yu Yàlla gërëm la, waaye nekk loo xam ni suñu boroom mën na leen cee saxal àjjana ba faw. Mbokk yi, jëf yooyu dañ koy nettali, du pour rek waaru ci jëf yi, waaye ñu jéem leen ci roy, ñu nit ñu jëf jëf yu mel noona pour roy ci gaa yu baax yooyu. Mbokk yi, kii Waaja la joo xam ni, benn waay la boo xam ni jëfam ju baax te nëbbu daf ko jëmmal ci digganteeg waajuram wala ñaari waajuram ci façon boo xam ni façon bu yéeme la, façon boo xam ni bu jéggi dayoo la. Nit mën naa jëf baax jëmale ci ñaari waajuram, mais fekk du dab waa ji nii, du àgg fi waa ji àgg. Waa jooju yonent bi alayhi salaatu salaam moo koy nettali ci xadiisu ñett ñi nga xam ni dañoo duggoon ca xuntu wa, am xeer bu daanu ci bunt bi, xunt wa daal di tëje. Bi xunt wa tëjee, yonent bi alayhi mu ne ñett gaay la woon yoo xam ni dañ doon dox ci àll bi, dugg ci benn xeer. Ba ñu duggee ci xeer wa, am xeer bu daanu ci pax mi, ci buntu xeer wi, ñu bëgg faa fanaan, xeer wa daal di tëje. Buñ demee bañ bëgg a génn, génn gi te leen. Kenn ci ñoom daal di ne: xam leen ni fii dara du ñu fi sowe, du ñu fi génne lu dul ñu ñaan Yàlla ci jëf yu baax yu ñu mës a jëf yu sell. Waa ji moom daal di ni: yow Yàlla, amoon naa sama ñaari waajur yoo xam ni yemale wu ma woon leen ak dara, yemale wu ma leen ak alal, yemale wu ma leen ak mbokk, amul dara lu ma leen yemaleel. Te dama daan def saa su nekk, su ma rattee ba pare, du ma jox jabar, du ma jox doom, lu dul ñoom dañoo lekk ba pare, ma door a jox sama njaboot. Nee na benn bis am lu ma téye ginnaaw bi ma rattee ba pare, moo guddee ci àll bi, mu ñëw fekk leen ñuy nelaw. Te damaa waxoon ni ñoom bala maa jox sama njaboot ñu lekk, ñoom laay jox ba pare. Mu ñëw fekk leen ñuy nelaw, ma téye ndabal meew mi nga xam ne moom laa rat, ma téye ko, ñoom ñuy nelaw, di wëlbatiku di nelaw, ma tiim leen ba fajar. Ba ñu yeewu gis ma, ne ma: lu tax nga def lii ak lu xew? Ma ne leen: damaa guddee ñëw fekk ngeen di nelaw, te damaa fas yéene sama njaboot du ma leen jox ñu lekk tànk lekku leen. Nee na ñu jël li ñu soxla naan ci ba doyal, ma dooroo yóbbu jox sama njaboot, jox samay doom, fekk ñu ngi fanaanoo wañaaru ak xiif. Mu ne: Yàlla, bu fekkee jëf jooju ma jëf sell na sama digganteeg yow te nangu nga ko, ubbil ñu xeer wi. Am lu ubbeeku ci xeer wi, waaye mënuñu cee jaar. Kooku ne moom, man lii laa amoon, wax naa ko. Mbokk mi, xoolal jëf ju mel noonu, mooy rafetal jëme ci sa ñaari waajur ci façon boo xam ni gisuñu ci nettali ci façon bu mel ni ku ci jiitu waa ji. Mu doon loo xam ne lu yéeme la. Sunu boroom barkeel jëfam ja, nangul ko ko, ba fajal ko ci soxlaam ci lim ko ci ñaan. Ku ñaaral ki ci même xadis bi la, mooy waajoo xam ni bànneex ak bàkkaar moo tege ci kanam, mu jëndee Yàlla bàkkaar bi ak bànneex bi. Te ñu bari bànneex ak bàkkaar bu tegee seen kanam, ñoom ñu jëndee bàkkaar bi Yàlla. Lan la def? Nee na alal ju bari la jël, dépense ko ci ndaw soo xam ne su mu bëggoon la, topp ko pour takk ko. Yàlla sottalul mu takk ndaw sa, keneen ko takk ko. Ñu dem ba jamono ndaw sa ak borom këram ne ci xiif ak bekkoor bu metti ak jafe-jafe, ñëw di sàkku ci moom ndimbal, mu proposé ko mooy Yàlla. Ay yoon la ko ko proposé, ndaw si bañ. Ndaw si dem ba ñàkk pexe, ñëwaat nangu, mu jox ko alal ju bari ci xaalis ak ci wurus pour ndaw si jàpp ndalal boppam ak moom, mu mooy Yàlla ak moom. Ndaw si daal di nangu. Bi ndaw si nangoo, mu nar a mooy ak moom Yàlla, ndaw si ne ko: ah, yaa ngi laal loo warta laal, yaa ngi def lu araam. Nee na wax jooju daw ci sama yaram, tiital ma. Nee na ma jóg daal di koy bàyyi mu dem, yóbbaale li ma ko jox ci li nga xam ne mooy koom ak alal. Mu ne: borom bi, bu fekkee loolu def naa ko te yow rek yaa tax mu sell te nga nangul ma ko, ñu ngi lay ñaan nga ubbil ñu xeer wii ba mën cee génn. Xeer wi am lu puusaat, waaye ba tey mënuñoo génn. Mbokk mi, xoolal jëf ju baax jooju waa ji jëfoon ba toll ci situation digganteem ak Yàlla rek, mu sàkku Yàlla ci jëf jim jëf, bu dee sell na, Yàlla nangu na ko, suñu borom daal di ko koy génneel, daal di koy génnee jafe-jafe ji mu nekk, Yàlla nangu ñaanam, puusal ko xeer wi. Loolu di wane ne kon jëfam ju baax jooju selloon na, suñu borom nangu na ko, ba ñaan jim ko ci ñaan ci la ko suñu borom nangul li nga xam ne moom mooy ñaanam, waaye taxul ba tey ñu mën a génn. Ku ñetteel ki, mbokk mi, moom it ci même xadis bi la. Waaja la joo xam ne ku wóor la, koo xam ne ku wóor la, te mu nekk tey jamono ji ñuy dund nekk lu jafe lool, mooy am confiance nit mu matal ko. Jéemu laa nax, jéemu laa dribbler, jéemu laa triandé, jéemu laa jaay xel mu rëy, jéemu laa teg xel, ila axirihi. Léegoo-léeg mu triandé la mu feeñ, léegoo-léeg du feeñ, waaye wóor ci jamono ji moom lu jafe la te lu ñu soxla la. Mbokk mi, Yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne ku ñetteel ki dafa am ay nit yu mu fayoon ñu koy liggéeyal, nekk ay mbindaanam wala ay booyam. Nee na am benn weer mbooleem ñi ko doon liggéeyal mu fay leen ba mu des kenn. Am na ci riwaay yi ñoom ñaar dañoo xuloo, riwaay bi tudd ko, waaye am na ci riwaay bu tudd ne ñoom ñaar dañoo xuloo ngir ne waa ji dafa ñëw gàtt yi am gàtt bu manqué. Waaja bàyyi fa payooram dem jël si wu ko. Mu dem ba jamono soxla payooram dikk ne ko sama xaalis bi nga ma waroon a fay tel weer moom laa jël si. Waa ji ne ko li mu fi bàyyi woon de ci xaalis ak ci wàllu jur dama koo yar mu gën a màgg ba mu jur lii lépp, jur yi yëpp yow yaa ko moom. Li ngay gis fii ci ay xar ak i béy ki naka ki gëléem ak jaam yi yëpp ci sa alal laa ko amee. Nee na lii yëpp yow yaa ko moom. Waa ji ne ko xanaa danga may ñaawal? Mu ne ko ñaawalu ma la de, lii yëpp sa alal la. Waa ji dàq ay xaram ak i béyam ak i nagam ak i gëléemam jiital, ànd ak jaamam ya di dem. Ñu yenal ko alal ja encore mu jiital di dem. Waa ji taxaw di ko xool. Mu ne Yàlla, loolu ma defoon bu fekkee sell na te sa ngërmande rek moo tax, ñu ngi lay ñaan nga ubbil ñu xeer bi. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na bi waa ji waxee ne ko fafruj anna ma nahnu fiihi, nee na fan farajati saxratu fa xaraju yamsuun. Nee na buntu ba ubbee ko, xeer wa dem daanu, ñu génn di dem. Mbokk yi, xoolal résultat bi mooy ñaan googu mu ñaan ci confiance bu ko nit joxoon, mu motal kóllëre gi, te mu mënoon na koo ne lii rek nga fi amoon, li alal yi jur yëpp joxuma la ko, wala mu ne ko sax joxuma la dara, coow yi bëri su boobaa, waaye mu daal di ko koy jox. Loolu lan la ko jural? Mooy mu ñaan ci loolu, suñu borom nangu ñaan gi, war ne jëfam ji Yàlla nangu na ko, mu tax ñu génn ca xeer wa di dem. Lii mooy fay gi ci àdduna gi leen Yàlla defal ci àdduna, payuk àdduna gi la. Kon payuk àllaaxira gi nag moo gën a rëy, moo gën a màgg, parce que àdduna ba defee Yàlla mën na laa fay lu toll ni li nga def, mais payu àllaaxira suñu borom da koy ful, moom mënta yem ak payuk àdduna gi, moo koy gën fuuf. Mbokk yi, beneen exemple la ngi nii ci waajoo xam ni da daan jëf-jëf ju baax digganteem ak boromam subhanahu wa taala, kenn xamu ko. Mu nekk ci àll bi di bay, beneen moroomu baykatam nekk ci àll bi di bay, jékki-jékki dégg benn baat ci ab niir, niir bi am baat bi wax ak moom ne ko yow niir bi, comme xiin nga, bul taw de, demal ba ci toolu diw nga taw fa. Niir bi avancé ba tolloog toolu waa ji di taw, taw ba jeex. Waa ji topp niir bi ba xam fi mu taw, mu ñëw ba foofu ne ko diw noo tudd? Mu ne ko man nangam laa tudd. Waa ji ne ko lu tax nga laaj ma sama tur? Mu ne damaa dégg niir bi am tur bu mu tudd, ma doon vérifier ndax yow la. Mu ne ko man de noonu laa tudd. Mu ne ko la dégg? Mu ne damaa dégg niir bi am baat bi wax ak moom ne ko demal ba ci toolu diw nga taw fa, te yow nee nga ma yow yaay diw, te niir bi sa tool la taw. Mu ne ko waaw man la de. Fekk waa ji taw bi dafa taw ci benn place, ndox mi taafa, moom mu yor benn illeeram di ubbi ndox mi pour muy jàll ci tool bi yëpp, pour tool bi yëpp tooy. Mu ne ko waa yow, est-ce que mënoo maa wax jëf ju baax joo njort ne def nga ko ba waral nga am lii? Mu ne ko ah, su fekkee laaj nga ko de dinaa la tontu, waaye li ma jàpp ne yaakaar ne moom la mooy man di damay def su tawee ba ma sama tool bi ñor, da am benn ceer dama koy xaaj ñetti ceer, benn ceer bi dama koy sarax miskin yi, taala rek tax képp ku ma jàpp ne miskin nga ci dëkk bi ma yóbbu la jox la sa wàll. Beneen ceer bi man ak sama njaboot ñu lekk ko dundee ko ba tool bi di ñoraat. Beneen ceer bi moom laay garder delloowaat ko ci tool bi ji ko pour mu nekk loo xam ne moom laay dundewaatee saraxewaat ci. Loolu da laa yaakaar loolu la. Waa ji nag ah kon de loolu la. Bokk bi xoolal jëf jooju mu nekk jëf ju baax ju sell digganteem ak Yàlla rek moo tax mu koy def, wutu ci ku ko tagg wala ku ko gërëm, mais dimbali ñi ñàkk ak way do ñi nga xam ne amuñu doole. Beneen jëf ju baax ju nëbb joo xam ne jural na waa ji Yàlla bégalee ko ko àjjana mooy saxaaba bu mag di Bilal Ibnu Rabah. Bilal am jëf ju baax joo xam ni mooy ay rakkaa yu muy julli la gannaaw saa bu jàppee ba ànd ak laab ba pare saxoo ko, du ko bàyyi guddi, du ko bàyyi bëccëg. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ni ko alimaamul Buxaari nettali ak Muslim, mu ne Abu Hurayra nettali ne yonent bi alayhi salaam dafa toog benn julli suba, ñu julli suba ba pare mu ne ko Bilal, Bilal wax ma jëf joo gën a yaakaar ni ci say jëf yi baax yi moom ngay def ban la? Mu ne ko ah, su dee am na de ci jëf yi ma gën a yaakaar, jëf yi baax yi may def mu nëbb, mooy de man saa bu ma jàppee ba pare dinaa julli ñaari rakkaa yoo xam ne du ma ko bàyyi ba mukk, du ma ko bàyyi guddi, du ma ko bàyyi bëccëg, saa bu ma jàppee ba pare daal dinaa ko def. Yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko loolu la. Bilaal, damaa dégg sa tenq tànk yi biir àjjana ñuy dox. Ma laajte tenq yi da ko Jibril ko kan la, mu ne ma Bilaal la.
Moo tax ma laaj la jan jëf ju baax joo gën a yaakaar ne moom ngay def, ban la? Mu ne ko loolu la. Bilaal ne ko ah, loolu la laa yaakaar ne loolu. Yonent bi alayhi salaatu salaam dëgëral ko ko, ne ko ah kay, loolu la. Mbokk mi, xoolal ñi seen jëf yi baax nekk na sabab ñu ñaan ca ginnaaw bi ñu jàppee ne sell na, suñu borom génnee leen ci ay xat-xat. Te kenn ku nekk ñun am ngay xat-xat, war ngaa am yaakaar jëf ju baax joo xam ne def nga ko mu sell sa diggante ak sa borom, nga ñaan sa borom mu génne la ci xat-xat yooyu, nga génn ci. Soxla nga ko, waaye soxla nga jëf ju baax joo xam ne ju nëbb la sa diggante ak sa borom, siiwul, kenn xamu ko. Jëf ju baax jooju nga yaakaar ni mooy jaamu Yàlla ji nga xam ne suñ borom ci lay sukkandiku ci mbaaxam, ci yërmandeem, ci ngëneelam, yërëm la ci, nga dem àjjana comme ni mu ko defalee Bilaal. Mbokk mi, boo jàngatoon jëf ji baax nit ñu baax ñi yi ñëw ci téere yi, gaa yu ragal Yàlla yi, mbóot yi nga xam ne amoon nañ ko ci naka lañ doon jàngee Alxuraan ci ay bés, ci ay weer, naka lañ daan saraxe. Nit koo xam ni balaa waa dëkk bee xam ni diw la, mooy guddi gu nekk day wër ci dëkk bi, koñ bu nekk, guddi gu nekk mu tegal la fa ration, boo yeewoo moom ngay dundee. Gaa ñi bi ñu xamee ne diw la, mooy bis bi mu faatoo, guddi googu nit ñi dañoo yeewu, kenn gisul dara sa buntu kër. Buntu kër gu nekk guddi gi day yenu saak loo xam ne loo war a lekk la ci bés bi, sa ration mu tegal la ko fa. Nit ñi dañoo yeewu guddi googu rek, kenn gisul ration sa buntu kër, ñu door a xam ne kon waa ji gaañu démb kon moom la woon. Yooyu boo ko jàngatoon kenn xamul nu mu toll. Kon am jëf ju baax jooy def sa digganteeg sa boroom, mu nekk secret, doon sa xabi'a, kenn ku nekk war na ci yar boppam. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina azaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahuma habib ilayna al iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al fusqa wa karrih ilayna al fusuqa wal isyan. Allahuma inna nasaluka aljanna wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal, wa na'uuzu bika min annar wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal. Allahuma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulik nabiyina almustafa Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qumu ila salatikum rahimakum.